Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki téléspectateurs yi ñuy ànd ak ñun ci Koki TV, ñoo ngi ñëwaat ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ci jataay yi nga xam ne dañ leen ko fas yéene defal ci weeru koor gi, ànd ci ak Koki TV. Di ci jaajëfal bu baax nag ñi nga xam ne ñoo saytu organe boobu di Koki TV, Daara Koki TV, ci njiital Oustaz Abdul Qadir Seck ak techniciens yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bu rëy bu am solo bi. Di leen ci jaajëfal te di leen ci invité ngir rek ñu mën cee jàngalante ay njariñ yoo xam ne incha allah ñun ñëpp dañ ko jariñoo ci àdduna, waaye mu doon suñu njariñ alaaxira. Di nuyu mboolem kilifa yi nekk ca daara ja ci njiital sëñ Maxtaar Naar Lo, sëriñ Fadal Lo, Cheikh Ibrahima Lo ak jàngalekat yi ci wàllu xam-xam, jàngalekat yi ci alquran, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Kokki, di nuyu waa tund wi, bàyyiwuñu kenn, réew mi. Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne macha allah mi ngi door. Nu ñaan sunu borom subhanahu wa taala nañ ci dugg bismillah, génn ci ak alhamdulillah, di am koor gu ñu nangu. Allahuma jaal awalahu salaahan wa awsatahu najaaxan wa axirahu falaaxan. Ki leen defal émission bi nag di seen mbokk, seen xarit, seen soppe, al ustaaz Cheikh Mouhamed Sour. Kon mbokk yi, loolu mooy émission bi nga xam ne dañ koy tudde Nafahaat Ramadaniya, muy ay jataay yoo xam ne dafa aju ci koor. Ndax xam ngeen ne koor dafa di benn ponk ci ponk lislaam yi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin. Lislaam bu doon am néeg la wala am mbaar, dañuy wax ne juróomi kenn moo ko téye. Kenn bu njëkk bi mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mooy maa ngi seede ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko dana la amal njariñ, ñàkk gaa jaamu di la lor, ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Di seede it di dëggal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw ma moo ko yónni ci noonu. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ponk ñaareel bi mooy taxawal julli juróom. Ponk ñetteel bi mooy joxe azaka ci koo xam ne am nga wërsëg wu ko mate, am nisaab. Nisaab mooy loo xam ne boo ko amee ci alal azaka war na ci. Moo xam ci koppar la, moo xam ci mbay la, moo xam ci ak jur la, moo xam ci lépp loo xam ne doomu aadama da koy moom. Am na loo xam ne bu ko matee azaka daf cay war. Ponk ñeenteel bi nag mooy bii nga xam ne moom la ñu door, muy woor weeru koor. Nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu wax ci téeram bu tedd bi ci suratul Baqara ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen woor weeru koor.
Ni ki nga xam ne noonu lañ ko farataale woon te ñi leen jiitu. Ndax xëy na def ga bu ngeen ko defee ci ni ko Yàlla santaane, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ci sunnaam si, xëy na dana leen jural ak ragal Yàlla. Muy weer woo xam ne nag weer wu bari aw yiw la. Ku Yàlla baaxe nga fekke ko, loo def lu dul woor ko, bu fekkee moo ngànt, loo def lu dul woor ko rek wàcc nga sa loxo. Ndax xamoo ba xam weneen weer dana la fi fekkaat muy weneen weeru koor wala déet. Kon mu mel ne ki koy woor day jàpp ne wii mooy mujj gi koor gum fekke. Su Yàlla ci mbaaxam defee nga fekkewaat ko, nga jàppee ko noonu. Ni ki nga xam ne julli juróom, julli gooy julli rek danga war a jàpp ne gii mooy julli gi may mujj julli. Booy julli tisbaar jàpp ne tàkkusaan du ma fi fekk. Booy julli tàkkusaan jàpp ne timis du ma fi fekk. Booy julli timis jàpp ne gee du ma fi fekk. Booy julli gee jàpp ne fajar du ma fi fekk ba may julli suba. Loolu bu amee rek danga ko teewlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag weer la woo xam ne weeru njëggal la. Shahrun awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqu min an naar. Njalbeen gi yërmande la, muy fukki fan yu jëkk yi, waaye fukki fan yi ci digg bi it njëggal la. Fukki fan yu mujjee nag ak jot la ci sawara. Mel na sunu borom subhanahu wa taala daf laa goreel ci sawara. Kon fukki fan yu jëkk yi am na solo, fukki yi ci digg bi am na solo, yu mujj yi rawatina. Kon ñoo ngi ci ndokkeel jullit ñépp ci agsi gi mu agsi, tàmbali gi ñu ko tàmbali, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala Yàlla na nu defal tawfiiquk fekke mujj ga te Yàlla nangul nu. Koor nag bokk yi, léeg-léeg nga gis koo xam ne du ci dog benn bis, waaye nag daanaka kooram ga wal iyaadu billah amu ca lu dul xiif ak mar, ndax bàyyiwul waxi caaxaan ci def ko ak ci jëf ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun an yadaa taamahu wa sharaaba. Képp ku munta bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla amul soxla ci sa koor. Kon koor ndakate dëgg la, xëy na li ci gën a feeñ mooy bàyyi lekk ak naan min tuluuil fajr ila ghurubi shams. Nga bàyyi lekk ak naan ba jant ba fenkee ba jant di so, loolu mooy li feeñ. Waaye am na yeneen mbir yu nekk ci biir yoo xam ne mooy tax yiwu koor dëgg-dëgg nga am ko, mooy tax tiyaaba ji dëgg-dëgg mat, te mooy dangay màng lépp lu de ak mbaax ci jàng alquran, ci teewe jataay yi nga xam ne dañ fay jàngale alquran, di fa settantal alquranul karim, waaye tamit rafetal jikko yi, sellal xol yi, jéggalante tey dimbalante. Kenn ku nekk nga bàyyi xel néew ji doole ya nga xam ne yéen a dëkk wala ñu di ay bokk, donte xëy na sore ngeen, nga bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Loolu bokk na ci yi nga xam ne boo ko defee dana gën a ñoŋal sa koor, dana gën a baril sa yiw, gën a baril say tuyaaba. Waaye woor ba noppi nag te teewulaa dem fenn foo xam ne fii lislaam da koy tere, teewulaa wax li lislaam di tere, teewulaa jëf lu lislaam di tere. Wax dëgg Yàlla koor gu ni mel moom borom boy ba mu jàpp ne la ca ëpp daal mar la koy jural ak xiif, waaye tuyaaba ja du ca am. Sunu borom subhanahu wa taala dafa fonk koor ba ni kullu amal ibni aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Doomu aadama lépp lu mu def moo ko moom, lépp lu mu def ci lu baax ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom, Te maa koy fayal sama bopp. Lam ci digg ci fay ko moom rekk moo ko xam. Wax sax na it ne am na bunt boo xam ne ci aljanna, bunt bu Rayyaan, ar Rayyaan lañ koy tuddee, nga xam ne kenn du ca jaar tàbbi aljanna ku dul ñi daan woor. Kon Yàlla nu Yàlla baaxee bañ bokk ci ñi màng weer wi ci anam gëmu gën a rafete, anam gëmu gën a selle. Fa tabaarakallah. Bokk yi, kon mi ngi noonu, nañ ci góorgóorlu bu baax, am ci njaxlaf, bañ a mel ni ñenn ñi di def fukki fan yii nga xam ne moo ci jëkk. Am na ñoo xam ne buñ ko tàmbalee dañuy góorgóorlu di woor, di jàng alquran, di dem ci barab yi nga xam ne dañ fay waxtaane alquran, waxtaane fa diine. Waaye mu mel ne bu fukki fan yooyu jàllee rek, wala bala moo jeex sax, nga gis ñu tegg seen tànk. Loolu nag du lu gën, ndax xayrul umuur xawaatimuha. Mbir mu ne la ca gën mooy mujj ga. Tàmbali yomb na, jafe na, waaye li jafe dëgg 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 mooy la nga tàmbali nga mattali ko, nga topp ko ba mat. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana faral di ñaan xusnul xitaam, mujj gu rafet. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala diinik. Daan wax ne allahumma inna nasaluka xusnal xaatima. Daan wax it ne allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al mawt. Mooy Yàlla, Yàlla nga nu baaxee mujj gu rafet, Yàlla na nga saxal sunuy xol ci ngëm Yàlla, waaye tamit Yàlla nag nu baaxee tuub gu sell goo xam ne danga ko nangu. Weer la boo xam ne, mbokk yi, min mawasimil xayraat, dafa mel ne weeru promotion la boo xam ne def ci lu baax yomb na lool te baax lool it nag. Nga xam ne bu ko doomu aadama bi xamee góorgóorlu ci, jullit bi bu ko xamee te góorgóorlu ci, bu ci génnee incha allahu day set wecc ak bàkkaar. Ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci wàllu aj ne képp koo xam ne kii fekk nga aj, nga dem aji ci ni ko Yàlla ak yonent bi santaane, te defoo fa lenn ni caaxaan, waxoo ko fa, dangay dellu mel ne bis bi nga booy dellu ca say bokk, dangay mel ne bis bi nga juddoo woon ci ñàkk bàkkaar. Man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu Ummu. Kon loolu lépp ay mawaasimul xayraat la, ay mawaasimul xayraat la, ay mel na ay traite yoo xam ne nit ki war na cee njaxlaf. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam kenn gëntu ñàkk wërsëg koo xam ne dafa fekke koor, sàggan ba koor jàll te kenn baalu ko ay bàkkaaram. Wax ne képp koo xam ne kii woor na wooru weeru koor imaanan waxtisaaban, ngir Yàlla ak sàkku aw yiw, xufira lahu ma taqaddam min danbi, jéggal nañ ko la jiitu ci ay bàkkaaram. Mbokk yi, koor dafa bari ay njariñ lool. Bokk na ci njariñi koor, dana joxe wér. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne suumu tasixu, ku bëgg a wér del woor. Ndax maa mala ibnu aadama wi'aan charran min batni, doomu aadama feesalul lenn ndab lu yées biiram. Biir boobu nag nga xam ne am nga 11 weer di lekk guddi, di lekk bëccëg, mu mel ne ay organe la yoo xam ne tey bu doon ci wàllu loo xam ne machine la, muy machine bi doomu aadama defar, saa boo demee ab diir da nga taxawal, da nga ko taxawal, entretien ko, raxas ko, graissé ko, changé wala soppi Diw gi nga xam ne wala huile bi nga xam ne daf cee nekkoon te dee. Loolu bokk yi mooy koor rek. Koor boo ko defee, amaan na léeg-léeg nga gis sax koo xam ne bi muy dugg ci koor gi bari na yum doon jàmbat, waaye bi mu demee ay fan te woor rek, yooyu daan dafay daal di wàññeeku, lu mel ne cholestérol beeg, lu mel ne graisse gópp ak lu mel ne suukar su bareeg yeneen yeneen feebar yu baree bare yoo xam ne nit ki bu wooree ay fan rek, sunu borom subhanahu wa taala daf koy wayfal, ndax régime la. Ndax léeg-léeg sax médecine ci ne la léegi na nga def régime, wàññandi ko li ngay lekk, boo añee bul reer, bul reer, waaw, bul lekk lekk sàngam, bul def nangam, bul def nangam. Loolu bokk yi, bu ko docteur bi diglee moo ne ñaare dañ koy respecté lool, waaye naka moo sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo la bind bundi docteur boobu mooy docteur bi dëgg, moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Moom mooy faj, mooy tege feebar, mooy teggi. Alladi xalaqani fa huwa yahdin. Ki nga xam ne moo may bind, moo may wommat, moo may leel, moo may jox lu ma, moo may wërsëgale lu ma lekk, moo may wërsëgal lu ma naan. Bu ma feebaree it mooy ki may wéral. Alladi xalaqani fa huwa yahdin walladi huwa yutimuni wa yasqin wa ida maridtu fa huwa yashfin. Bu ma feebaree moo may saafara. Kon docteur dëgg mooy sunu borom subhanahu wa taala. Kon koor daal mu ngoog, am nay xikma yu baree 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 bare yu ne ci biir koor yoo xam ne moo tax sunu borom subhanahu wa taala digal nu ko. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla bu koy def, bu nu santee koor, sonal nu taxul, bëgg lu jafe ci nun taxul, waaye am na njariñ yoo xam ne moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo xam, moo ko xam. Ni mu ko xamee ñun duñ ko ni xamee mukk. Kon jullit bi nar a am sens dëgg dëgg daal mooy ki respecté li ñu tuddee pilier de l'islam, ponk l'islam yi. Aj màkkaangoog daanaka bu ñu jógee ci koor gi moo ci ay weeram day daal di dugg moom tamit di beneen saison, di beneen promotion. Moom tamit nga gis ci yërmandey lislaam daf ne ku ko man, waaw, ku man ci wàllu finance, man ko ci wàllu wér-gi-yaram. Bu neexoon borom bi subhaanahu wa taala mu ne képp ku dib julli rek, balaa sa julli sa njulli ta mat dangaa aj màkk. Boo ko amul it da nga war nga ko wut ba man koo defi. Waaye déedéet, moo nu bind, moo nuy wërsëgal, xam ne ne wërsëg yi tolloo wut. Kon da koo farataal ci ñi nga xam ne dañoo man benn yoon it nag ci sa dund. Xëy na waxtaane aj taxunoo jóg tey, waaye ngir leeral rek li nga xam ne mooy yërmandey lislaam ak samaaxatul islaam wa yusru. Kon Yàlla noonu Yàlla defal tawfiq ba nin ci duggee ci bismillahi, Yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulillahi, te muy koor gu nangu, te Yàlla nañ fekkewaat ay koor yu bari. Ñu leen di jox dox dig daje incha allah ci suñu beneen jataay. Di leen jaajëfal, di jaajëfalaat tamit Kokki Daara Koki TV ci taxawaayu al ustaaz Abdul Qadir Seck ak ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne jamono bu nekk ñi ngi ànd ak moom ci wàllu jël waxtaan yi ngir baaxe ko jullit ñi. Ki leen doon defal waxtaan wi di seen mbokk al ustaaz Cheikh Sour. Ba beneen yoon, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint.